Ñi mu doon fekkoo leen
Massa massa, damaa bëgg rek, damaa bëgg rek ñu ñëw ci Aly Ndiaye, Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye nga bokkal ndey ak baay. Wax amul bal du tàq, fetal du jóg. Ngeen juddu ni ngeen juddoo ci loo nekk. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Noo def? Toogal. Nga juddu ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, jëfe ni nga jëfee. Réew mi doo fi qu'est-ce qui se passe, doo fi sekk, c'est-à-dire doo fi miri mase. Aly Ndiaye nga baax, bari valeur. Barki Sëriñ Fallou Mbakke mber njaabee la ko wayal, nee na ni nga dondu fekkoo leen fi. Dangaa donnu mbaax, nàmp mbaax, ñu tettale ci mbaax, nga judd ci mbaax, yaru ci mbaax. Dama ne Aziz Ndiaye yaa donnu nopp, doom joo am dañ koo roof aimé, yaa donnu nopp. Lii boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Nga baax, bari valeur. Bakkare dara maar aram loo kumba caam xaar yàlla bopp coow bugguma penda paate ma penda tubaarkàlla masàllaa. Ba pare dégg naa mu dem ba ca Bakkare dara maar ci waawan def fa bayeeru or xabru Sëriñ Babacar. Yow Aziz Ndiaye, ku lay yéene fan ne moo ca xëla des, yaa nga ca kanam. Réew mi koo fi gënul gënu la. Siiri mi séeri Miss Ndiaye, séeri Aïdara Sour, ngeen baax, bari valeur, ngeen baax. Kaa leen jaay ñii, ngeen baax, bari valeur. Ah, ça va? Noo def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va, loo bëggoon? Xàmme naa la waaw. Ah, ñaaña, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va. Aziz Ndiaye, yu baax yi ngay def nag, xam nga ni moos baaxoon na sunu réew. Barki Serigne Touba Mbacké, borom barrière or bi, alma barrière or la fa def. Lu ci waay mën ki yàlla teral na ko. Bakkare dara maar aram loo kumba caam, barrière or nga defar sa sang bi. Billaay moo ngi ni barrière or. Aziz Ndiaye nga baax, bari valeur. Damaa kontaan ba mënumaa wax. Barki Serigne Touba Mbacké, bu la neexoon du la ci fekk, ndax man ci actualité rek laay dox. Aziz Ndiaye, bu la neexoon du la ci fekk, ndax man ci actualité rek laay dox. Man li xew ci réew mi rek laay wax. Man amuma fu may far fu xew ci réew mi, waaye boo defee lu baax dañ koy wax. Ku waxul rek ci xew mi doo gor, ku waxul ci xew mi doo nit. Lu baax nga def ci réew mi, ma tudd ko, nga teral ma. Lu ci waay man. Yow ko Aziz Ndiaye, koo digi dóor mu wiiri koñ. Waa baax na, après ngeen woo ma, dégg nga? Waa baax na. Waa Aziz Ndiaye, ku mu digi dóor nga wiiri koñ. Amul sa xaaral ma dem te ñëw. Ku mu digi dóor nga wiiri koñ. Barki Seydina Mouhamed. Direct bi nag dama koy téye ba ñuy wàcce saaku ceeb yeeg dëwlin yi, ngeen gis lépp. Nga la nag bu kenn ñëw. Laa ilaaha illallah. Aziz Ndiaye yónnee na ma ceeb ak dëwlin ak ataaya ak xaalis, nga gis nit ñi raan. Bu kenn ñëw. Man dèjà li nekk ci fii, li nekk fii sama employé rek mën nañu xolal, mën nañu 100 personnes. Fi mu ne ku ne kilo lay am, ku ne kilo ceeb. Fi mu ne ku ne kilo ceeb ngay am, kilo ceeb, ku ne kilo ceeb ngay am, ku ne kilo ceeb. Ay cas si social ñoo nekk ci sama place bi. Ngir yàlla ak yonent bu fi kenn ran. Aziz Ndiaye damaa teral, taxul ngeen ran. 4 millions yi damaa amee bor ci dëkk bi, damaa leboon benn oto, oto ba fayaguma ko. 4 millions yi laa koy fay, ndax damaa déggoo ma naan ko may ma oto. Léegi nag may na ma 4 millions, damay dem faye ko ay bor. Kon nag bu leen fi ñëw di ran, mbaa ngeen taxaw fi di wax ay coow di am, ñu naan Mame Ndiaye dafa ñàkk kersa. Bu kenn ran. Jamono jii ñu toll nii ma toogee, Aziz Ndiaye rek laay wër, laay topp. Lee jaay naa sama leer jëndee ko lëndëm. Jaru ko, jarul xasante, jarul rayante, jarul xeex. Fi mu ne Zador ba pare nag, kaay ma yëgal la Bambi, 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 mbaa xam nga ni man loxo yi ma nekkoon baaxul. Gis nga ceeb bi ñu doon lekk, ceeb bi sama biir bi danaa bolone rek.
Da ngay am ballonnement.
Ku yore ci sa ceeb tee ko.
Ba pare xeer kese la woon ceeb.
Xeer la te kii ceebam bi dañ ko traité, amul gom.
Billaay, ceeb
Da ngay lekk léegi Zador la, da ngay lekk léegi digérer léegi. Képp ku bëgg Maam Ndiaye de lekk Zador. Ba pare ataaya ji la ma yónnee. Fi mu ne gis nga ataaya ji la ma yónnee. Jigéen léegi ni koy waxee, ceebu Zador rek laay topp, Zador, Zador rek laay topp jamono ji ñu toll. Zador, Zador, je t'aime, I love you Zador.
Zador, je t'aime.
Ba pare tur bee neex, j'adore.
J'adore. Da see waroon teg je t'aime nag.
Ah waaw, déedéet, bu mu ci teg je t'aime, na teg j'adore rek. Fi mu ne Aziz Ndiaye rek laay topp. Bu leen neexee réew mi ngeen wax ma lu leen neex. Ma ne la xaalis dafa sax ci xol, te ki yëkkati alalam may la amoo fayam. Aziz Ndiaye mayuma benn saaku ceeb, mayuma ñaar, mayuma ñett, mayuma ñeent, mayuma juróom, fay la ma jox, fay la ma jox. May jooy pareeguma, Aziz Ndiaye teg ci enveloppe, tegaat ci dawlin ba pare ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dama lay gis ngay ballonné, ma ne ko dëgg la, mu ne ma yónnee naa la tee Zador. Oh hee, gisoo leen fan yi ni ma nekkee à forme. Fan yi maa ngi à forme.
Yaa ngi doog a dund.
Maa ngi ah yow loxo yi ma nekkoon baaxul. Ceeb yu am xeer yi ku ko amati tee ko. Zador rek laay topp. Waaye nag bu ma waxee Aziz Ndiaye ba pare, yéen ñi nga xam ni yéen a utiliser lotion, déglu leen ma les bees mémo. Gis ngeen lii ma defar nii, yéen ñi la utiliser, ku bëggu sa tànk weex wala sa loxo bu ko jël, ku bëggu andi Mame Bassine Thiam fii muy romb rek mu andi ne ma sa mag ji laa la indil. Mame Bassine wàcc ne ma yow sama raq nga, Mame Ndiaye yow sama raq nga, yow da nga baax, yow dama la bëgg. Nit ñi lu ñu mënti wax ci jëmmi boppam duma ko jàpp, yow sama xarit nga, bu ma dara jaxase ak yow. Mu ne ma lu ne wax nañ ko, lu ne def nañ ko, waaye lu mënti am rek damay ànd ak dal. Sama jëkkër ji su ma naree wax sax mu ne ma bul wax. Ma leen di wax ngeen mayal ma jëkkëru Mame Bassine Thiam kër, ndax tey bi muy dugg ci Mame Bassine Thiam lu ne dégg na ko, Mame Bassine lu ne dégg na ko, lu ne wax nañ ko. Waaye démb ku dem ci sabaru Mame Bassine Thiam bi xam ne ay njëkkeem ak ay goroom ñoo ko dooleel, ndax tey jëkkëram seen waa kër ñëpp a ñëw dooleel ko. Mame Bassine Thiam woo ma téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dañ may sargal suñu famille, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko heure bu sargal bi jotee nga woo ma damay dem. Fàtte naa sargal bi man, xoolal li ma reeree démb mënu ma leen ko, fàtte naa sargal bi démb. Damaa toog heure yi rek Mame Bassine woo ma ne ma waa yow doo def sa vidéo, ma ne ko lu xew, mu ne ma sargal bi tay la. Xam nga dama doo dama ga dama jàmbaare, ma dem jël sa ma dem dama dem rek rëqatu 2 millions dem jëndi jaaro yi ma takk, jaaro yi ma takk, dem ànd ak Mame Bassine ne ci tëgg ba woo ma, ma dem rek sama yaram tàng, ma xool sama wéef ba am 2 millions, ma ne ko jaay ma ko lu ma takk rek ñi ci sabar bi. Ma ànd ak moom dooleel ko, ma ànd ak moom dooleel ko. Gis nga nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan. Àdduna dara jarul dara, àdduna dara jarul dara ci àddina. Man nag ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bañ moom danga maa noppal. Man ndax man xam nga lan la, man dama mën bés, man damaa mën bés. Xam nga lan mooy mën a bés? Sa nawle xewle nga dem dooleel ko, dama ko mën. Man dama ko mën. Man duma gestu, ndax xam naa ne bu ma gestu woon du ma dem ci sabaru Mame Bassine Thiam bi. Waaye damaa xool, gis nga nit même bu la defee lu la naqari, seetal lu baax lam la mës a def nga taf ci lu bon li. Te jëkkëram laa ko jàppee jamono ji, ndax jëkkëram góor gu baax la. Imagineel ñaata nit laa joteeg ci TikTok bii, damaa sikk, maa raw taat buy tàq, kenn mënu maa solal tubay, maa histoire 24 heures sur 24. Sama rab moo bëgg histoire ak taasa mbaax ki ndiriñ, sama rab moo bëgg loolu. Man sama rab moo bëgg histoire. Même gis nga nii maa ngi expliqué, waaye maa ngi mel ni kuy histoire. Rab bi mooy nand, rab bi moo mel nii. Yaa ngi dégg Mame Bassine Thiam jëkkëram mooy noble.
Waaw, Gambie dañoo bëri façon, bu fekkee dangaa bëgg mu am.
Tey imaginer ñaata nit laa xulool ci TikTok bi, ay jaaykatu diw di defante ak man leen na ma buñ tëddee seen jëkkër yaa ngi leen naan ah kii nga xam ni dafa bëri histoire, kii moom bàyyi ko, kii moom def ko di. Waaye man ku ma bàyyi lu may wàññi, man kenn neexalut sama ceeb, man kenn niinalut sama diwlin, man kenn rusiwul sama ceeb. Tubaarkàlla masàllaa. Yaa ngi dégg commentaire yi nag, dégg naa ci lu nekk naa Mame Ndiaye dem na sabar ba, dugg na fii, génn na fii, qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire Fanta Mboup tey la gën a nekk sama xarit. Pour yéen ngeen xam ko, tey la gën a nekk sama xarit. Waaye nit du ma sàqal fu may dem ak fu ma dul dem. Ku ko bëggul tey laa ko gën a mën a wax, ku bëggul Fanta bëgguma la, ku àndut ak Fanta ànduma ak yow, ku àndut ak Fanta Mboup ànduma ak yow, ku juboo Fanta Mboup ma juboo ak yow, ku juboowul Fanta Mboup juboowuma ak yow. Waaye nag man jeeg laa.
Non nga ama
Man jeeg laa, sama kii wa ma téye aw du ma emprunté jeg, du ma ko sóor samay maas, kenn du ma sàqal fu may def.
Man mii toog, waaye dama leen ne tey la Fanta gën a nekk sama xarit. Ku ko bëggul bëgguma la, ku ànd toog moom ànduma ak yow, ku juboowul ak moom juboowuma ak yow. Kon xanaa wax ji finir na. Yéen ñi commentaire, moom nag affaire am la, moom lu mu jàpp, je m'en fous de ça. Mais man, l'essentiel, le problème qui se pose mooy man Mame Ndiaye Savon jeeg laa, kenn du ma sàqal fu may dem ci àddina amul. Mais sama xarit la, loolu Yàlla def na ko ba pare. Ku ko laal danga may laal, ku dal ci kawam balaa ngaa yegg ci man ngay njëkk a dal. Xanaa maa mën a ànd ak nit.